Bismillahi rahmaani rahim, alhamdulillah, wasalaatu wassalaam ala rasulillah. Mbokk yi, fan yi ay mbokk ñu may envoyé ay vidéo oustaz yu wax ci mbirum góor jigéen bi. Waaw, am na oustaz yoo yu jàdd koñ, am na oustaz yoo xam ne lañu wax jub na. Balaa muy ñëw ci mbiru góor jigéen yi ba ñu suul ba ñu lakk ca Kawlax, la moo ci àtte lislaam, faa ñu jàngat góor jigéen ci ñetti anam. Lislaam day jàngatee góor jigéen ci ñetti anam, wala kuy ñuru ñurul jigéen. Bu si njëkk mooy kii dafa yor manière jigéen, waaye nekk jubluwaayam nekkul def boppam góor jigéen, mais dafa yor ay manière jigéen. Kooku lislaam da koy caw jubbanti ko, da koy woo yedd ko, ne ko na góore, na dëgër. Su continuer da koy caw ngir mu changer nu muy doxee. Umar daan na ko def. Umar ibn Xataab daan gis góor bu dox doxin bu yéex sax mu caw ko ne ko waaxul. Kooku benn la. Comme kii ki may wax nii, kooku moom kenn du wax yéefar la, du yéefar, jullit la, du sax góor jigéen, dafa yor manière. Ñaareel bi nag mooy koo xam ni moom day sëy ak góor, waaye nag day julli di woor, te daganalul la muy def, la muy def daganalu ko. Xam na ni lu xaraam la, xam na ni lu bon la, te xam na ni da ciy jëlee merug Yàlla, waaye mu ngi koy def, mu ngi sëy ak góor. Kooku góor jigéen la ci lislaam, waaye kooku du yéefar ci lislaam. Bu fekkee muy julli di woor te xam na ni la muy def lu bon la, maanaam daganalul jëf ba muy def, waaw, daganalu ko, te muy julli di woor, kooku borom xam-xam yépp dëppoo ni jullit la boo xam ni bu deewee dañ ko war a ñaanal, dañ ko war a suul. Dafa tàbbi ci bàkkaar bu mag, waaye génnul ci diine lislaam. Naam, albaaji toxal na loolu ci ñu bari ci borom xam-xamu maaliki yi. Comme kii nag ma wax mooy kii nga xam ne moom day tëdd ak góor, góor jigéen la buy sëy ak góor, waaye nag xam na ni la muy def dafa xaraam, ànd ak loolu day julli di woor te daganalul la muy def, xam na ni lu bon la. Kooku ci lislaam la, bu fekkee charia la ñuy àtte dañ koy rey, bu fekkee charia la ñuy àtte dañ koy rey. Naam, rey bi nag wuute nañ ci. Ñu ne comme que Yonent sallallahu alayhi wasallam rey la wax, nuñ ko reyee baax na, am na ñu wax loolu. Moo tax ñenn ñi naan lakk, waaye xadis bu ñëw ci lakk wóorul, xadis boobu xadis bu faible la, wóorul. Waaye lu wër daal mooy nañ ko rey. Jëlee nañ ci yenn saxaaba, nee nañ ñoom góor jigéen nuñ ko doon reyee mooy dañuy xool fu gën a kawe ca dëkk ba, fu gën a kawe ca dëkk ba, sa coll ba lañ koy yóbbu, daal di koy tëmbal, daal di koy sànni. Waaye nag ànd ak loolu nag su deewee dañ koy jullee, parce que mu ngi daan julli di woor te xam na ne la muy def daa xaraam, daganalu ko. Faa ñu bàyyi xel, sénégalais yu bari dañuy jaawale ñaari mbir. Diw nekkul ni caaga ne nit ki bu ko lislaam reyee rek parce que yéefar la, déedéet. Nit ki islaam mën na ko rey fekk du yéefar. Islaam day rey nit fekk yéefar la, waaye islaam day rey nit fekk du yéefar, fekk punition la ci bëgg ak tamit nit ñi jàngee ci. Exemple, ku am jëkkër njaaloo, islaam dafa ne nañ ko rey, waaye rey buñ koy rey tekkiwul ni yéefar la. Wala ku am jabar njaaloo, maanaam rey buñ koy rey punition lay doon ci moom ak ñeneen ñi jàngee ci, ak tamit raxas ay bàkkaaram. Niki noonu góor jigéen foofu lay dugg. Góor jigéen bu sekk ak góor daan julli di woor te daganul góor jigéenam, islaam da ko rey reyu punition, waaye nekkul reyu dafa génn diine lislaam. Comme kooku dañ koy jullee, bu faatoo dañ koy suul ci bàmmeelu jullit ñi. Mu des nag ñetteel bi, kii góor jigéen la buy sëy ak góor ba pare daganal la muy def, ne sama góor jigéen bii may def kat dara newu ci, lu dagan la, araamul, lu baax la. Kii moom yëfër la, waaw, kii moom dafa génn diine lislaam. Waaye problème sénégalais yi yu ci bëri xëy na fu ñuy fu kii bi di am polémique bi mooy góor jigéen bii nga xam ne dafay sekk ak góor, ndax ñu bëri ci góor jigéen sénégalais xam nañ ni góor jigéen baaxul, xam nañu lu xaraam la ñuy def, ànd ak loolu ñu ngi julli di woor. Comme ñooñu bu doon islam la ñuy àtte dañ leen di rey, waaye rey boobu génnewu leen diine lislaam. Reyu punition la, waaye nekkul reyu kéefër bu leen génnee diine lislaam. Ndax saxaaba yi, Ibnu Abbas, Usmaan ak ñeneen, ba ñu reyee góor jigéen seen jamono ci li ñu toxal, donte riwaayaat yooyu am na wuute, ba ñu reyee ay góor jigéen nit ñi dañ leen a jullee.
Nit ñi dañ leen a julle te dañ leen a suul ci fi nga xamante ni moom mooy bàmmeelu jullit ñi. Waaw, waa ji nag xaw ba xam góor jigéen la wala du góor jigéen, allahu alam, Yàlla rek a xam. Sénégal moom dafa gaaw loolu ci accuser nit góor jigéen. Nit mun na dox doxinu jigéen sax wala voix bi sew jigéen rek ñu ne góor jigéen la. Loolu Yàlla xam. Mais bu dee dañuy àtte ci lislaam, àtte ci maanute, la ñu def Kawlax, loolu du diine lislaam. Ku faatu ba noppi ñu daal di koy sulli, loolu benn borom xam-xam musul wax loolu. Góor jigéen bu faatu ba ñu suul ko, dañ ko sulli lakk ko, loolu du diine, du lislaam. Loolu dafa wuuteeg lislaam. Lislaam dafa ne nit ki la mu bon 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 bon, am na benn wor ma bu ko nit ñi war a amel, mooy bu faatoo nañ ko suul, te buñ ko suulee buñ ko sulli. Waaw, tant que Yàlla sulliwu ko, waruñu ko sulli. Kooku war ma bi nga xam ne islaam moo ñu digal ci képp ku faatu ak lu munta yor ci am mbon. Wallahu aalam, wa sallallahu wa sallim wa barik ala nabina Muhammad.